Mu nekk lu nga xamante ni pour man ci politique mun moo am gan yóbbu yooyu. Fépp fu nit jógee ci Pikine Nord ñëw, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ñi ngi gërëm dëkkandoo yi, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di jaale ak di jaale askanu Sénégal ci tiis yi fi jaar. Sunu mbokku laayeen yi di dal ci seen kaw, ñu ngi leen koy jaal. Sunu mbokku Thiénaba, waa Thiénaba, ñu ngi leen di jaal li dal seen kaw. Sunu mbokku xaadir yi, ñu ngi jaal li dal seen kaw. Murid yeeg kuréelu Baye Fall, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi jaal lu dal seen kaw. Tey jii nii bis bi dafa tombeeg bisu sarax bi, waaye damay insisté ci benn mbir, ndax lii mënuñu koon renvoyé. Li tax mënuñu koon renvoyé nag dafa am lu ko waral. Du ñàkk kersa moo tax ñu koy def, du ñàkk taalibe, du ñàkk bokk ak waa réew mi tiis yu dal ci seen kaw. Dañ ko jàppoon askanu Pikine Nord, jeune Pikine Nord dañ ko jàppoon. Bi ñu ko njëkkee jàpp, ñu am sunu mag di sunu xarit, dëkk ci koñ bi, am fi njaboot, muy la maire bay di sëy, mu gaañu, mu desoon ay fan yu néew pour ñu def ko. Ñu ne loolu xajul ci koñ bi, ndax loolu nit mënta génn àdduna ci koñ bi, ñu ñëw ci buntu këram di fa taal, di fa def lu mel ni ñu ne nañ ko bàyyi. Ñu jàppaat ko deuxième date. Bi ñu ko jàppaatee, soxna su mag si, muy sama waajur, xaw a jagadi. Gars yi bi ñu wax, man leen gars yi may leen ma tuuti, ndax soxna dafa xaw a jagadi, fi ñu toll nii tal naa leneen lu la investir. Yàlla dogal mu génn àdduna. Bi ñu ko jàppaatee, bi ñuy ñëw, naam defagul 40 fan ci biir suuf, waaye nag ay ndaw du ñu ñëw di la tàllal loxo benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon nga koy delloo. Ma ni lu mu metti metti na àndandoog ndawu Pikine pour defandoo ko. Ñu leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di vraiment xam ni li ngeen ñu defal rëy na trop, te li ngeen ñu defal mi ngi soog a am ci histoire politique gu Sénégal. Benn nit bu toog këram, ay ndaw dajaloo, waxtaan, diisoo, juboo, ne ko yaay sunu candidat, dañ lay investir, ñoo loué siège yi, ñoo loué podium yi, ñoo fi lal bâche yi, ñoo réglé presse bi. Li ma sol nii tey laa ko gis. Ñoom ñoo ni ma ñoo lay jëndal yére, ñoo jënd jesñeer, ñaw ko ba mu yegg, jënd marakis jox ma ma sol. Donc loolu ci histoire politique du Sénégal, pour man c'est une révolution politique. Dama ci insisté nag, ndax dama gëm ni li ndaw Pikine Nord def, wax naa ko keroog ci TDA yi, temps yëpp maa ngi ko wax. Dama ne li ndaw Pikine Nord def, président Senghor daf fi jaar bëggoon ko, amu ko. Président Abdou Diouf jaar fi mu bëggoon ko, amu ko. Président Abdoulaye Wade jaar fi bëggoon, amu ko. Président Macky Sall jaar fi tey ñuy jëmbat germe boobu. Germe bi mooy toutes les nations qui sont développées au monde, cette révolution citoyenne moo ko développé, parce que jeune Pikine Nord ñoo dem ba questionner seen redevabilité à l'endroit de leur terroir. Ñoom ñoo dem ba xam ni am na lu leen war ci gox bi ñu dëkkee, ñoo dem ba xam ni am lu leen war ci dëkk bi, ñoo dem ba xam ni am na lu leen war ci Pikine Nord. Ñu jug àndandoo, bokk ndey bokk bàyyi, ne dañu bëgg a defar Pikine Nord. Loolu pour man c'est une révolution citoyenne bu ñu construire tous les pays du monde qui sont développés. Sénégal nag, bañ koy indépendance ba tey ñu koy bëgg, tey la juddu Pikine Nord. Moo tax ma bëggoon wax jeune Pikine Nord ne ce projet là, ça va au-delà de Mapenda, ça va au-delà de Pikine Nord. C'est un projet départemental, c'est un projet national, te ça peut être un projet africain. Lii defar Sénégal, lii tabax Sénégal, tey lañ ko jëmbat Pikine Nord. Gars yi, nañ leen ko garder jalousement, nañ leen ko préserver jalousement, nañ ci dox ak beaucoup de dignité, nañ ci dox ak yar, nañ ci dox ak xam-xam, nañ ci dox ak pas-pas. Gëm naa ni le 23 juin, incha Allahu rabbi, bu ñu fa Yàlla yóbboo, maire Pikine Nord Mapenda Faye lay doon, parce que le 23 janvier, le 23 janvier, incha Allahu rabbi, 2022, buñ ci Yàlla yóbboo, maire Pikine Nord Mapenda Faye lay tudd. Man nekkatuma candidat, gaa ñi maire la. Gaa ñi, je ne suis plus candidat de, man maire la. Ma bëgg nag ngeen xam ni ki ngeen investir, kii ngeen tànn investir ko, am na fit bi, am na fit bi. Dama bëgg ngeen xam ni am na fit bi. Département Pikine, xam naa fi lu fi ñu bari xamul, mën naa fi lu ñu bari mënu xam mënul. À partir d'aujourd'hui dootuma dox doxu Pikine Nord de. Cëru Pikine Nord ci département Pikine, maa leen garantir ni bis ni ki tey dinañ ko dox, dinañ ko wax, te li ngeen ci moom di ngeen ko jot. Bu weesoo Pikine Nord, cëru Pikine Nord ci Sénégal, bis ni ki tey dañ koy wax, dañ koy dox, te li ngeen ci moom di ngeen ko jot. Maa jël engagement boobu ferme, te incha Allah dinañ ko réussir. Bu weesee loolu, man ngeen investir gestion collectivité locale. Ablaye Timbo, le maire de la ville, maa moom ñoo nekkoon 5 ans ci conseil municipal ville de Pikine. Musuma wax lu mu weddi, musuma wax lu moromam weddi, musuma wax lu préfet weddi. Xam-xam bi am naa ko ba mu mat sëkk. Le maire bi fi nekk, Amadou Diarra, nekk na fi pendant 7 ans. Gars yi, saa yu mësee bëgg lu dul yoon, moom ak cabinet bu cuune boobu, ñu wut un projet bu jaarul yoon, ñun ñii ñooy taxaw ne du fi amee. Duñ ko teg ci ay wax de, kayit la ñuy bind jox ko autorité au Sénégal.
Saa yu ñu mësee àtte, ñun lañ jox dëgg. Ñoo ko ëpp xam-xam 400 000 fois te xam na ko, war na ko mën a seede fu mu mën di dem. Gars ñi nañ leen dox jëm ci, dañ ciy jot, dañuy tabax Pikine Nord, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Ñuy lancer un appel, ñi ngi lancer un appel doomu Pikine Nord yëpp, di remercier doomu Pikine Nord fu mu nekk ci diaspora bi. Gars yi, je vous remercie beaucoup, waa diaspora bi. Yaakaar naa ni askanu Pikine Nord bi nekk ci diaspora bi, mobilisation bi ñu am ci li ñu nekk, mosuñu ko am ci dara. Lii ñu nekk ni di def, seen dërëm def cee dugg ak seen alal. Ku nekk da moo doon woo naan ma costume bi ngay sol ak dàll bi ngay sol, maa la ko yónnee. Man leen boon ko ne du ma ko sol, ndax ndaw Pikine Nord ne la ñoo may jëndal li may sol. Cet engagement la musul am ci politique. Engagement boobu nag ñooñu am ci ñun. Dama bëgg ñu xam ni politique, bu laajee jot dinañ ko ci def, bu laajee sunu alal dinañ ko ci def, bu laajee sunu temps dinañ ko ci def. Buñ ñu nee dañuy piitu suñu dindee co bañ, bu ñu laajee sunu jom, gars yi dina leen ko dencal ba mu mat sëkk. Sama jom du ma ko cotiser ci politique, dinaa leen ko dencal, moom laa ànd ak yéen, incha Allahu rabbi. Ça, je peux vous rassurer ci loolu. Lu mën di xew, quels que soient les enjeux, quels que soient les défis, quelles que soient les opportunités, jom ji man ak yéen ñoo koy àndandoo jusqu'au bout, bu nekk suñu borom. Bi may tëjee mooy nit def fee nee ne dafa jógee ci kër doon sëy, sëyam tas, mu sëy si. Bañuñu ko, kenn bañul njaboot gi yokku, waaye jigéen guy sëy ci kër, sa sëy tas, nga jàpp sa yedda mu jeex, nga ñëw sëy si, d'accord nañu. Waaye tey laa yilif waa kër gi amul ci Sénégal, mësta am fenn. Yàlla nag dogal na moom ba muy sëy si, am na ñu seen sëy tasoon, am na ñu fayoon, mu lijjanti wàll leen, indi wàll leen, ñooñu mën a leen yilif. Bu fekkee ay moroomu jigéenam ñuy sëyaat, bu leen neexee ñu jox ko seen bopp ne yaa ñu yilif, waaye ñun góoru kër gi ñu yore kàddu du ñu yilif mu ko ci àdduna. Gaañi, gaañi, li ma leen di wax mooy du ñu yilif mu ko ci àdduna. Incha Allahu rabbi, fu ñuy mën di jëm, sunu ginnaaw lay topp. Dinañ jël maire bi wan ko ni munoo, dinañ jël maire wax ko ni xamoo, dinañ ñel maire Pikine Nord bi. À partir du 23 janvier 2022 mooy doon maire bi gën a mucc ayib ci Sénégal, incha Allahu rabbi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lépp xaju fi. Li ci des nag mooy caravane bee ci des, caravane bee ci des, ñu àndandoo dox dem ñibbi, jaar fi ñuy jaar, yëgal waa Pikine Nord jug nañu. La marche vers la mairie démarré na. Incha Allah, le 23 juin ñu conclure ko bu neexee Yàlla, incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam, merci beaucoup, jërëjëf. Ndojal bu nga xamante ne nii révolution la ci wàllu politique ci àdduna, ci Sénégal. Révolution citoyenne, ni ma ko waxee, lu Sénégal doon bëgg la boobu ba léegi mosu ko am, ndax réew yi ñu tabax ci àdduna bi yëpp, waa réew maa jug xam ni warloo nañu réew mi dara, ñu àndandoo jug pour def ko, pour lijjanti ko, dox ko. Sénégal nag bu demee ba tey waa askanu Pikine Nord, ndaw Pikine Nord jug ne ñun kat commune bi ñu dëkk jàpp nañ ne naam nit ki ko yor war na ko yor, waaye ni mu ko yore baaxul, war nañu ut ku ko gën pour mu yoral ñu ko. Ñu dajaloo tànn ma man ne ma yow lañ yaakaar ci loolu. Tey ñu dajee jël seen alal, jënd ay tiset, loué ay bâche, loué ay chaise, ba ñëwal ma mbub mi ma sol, ne ma dañ lay investir pour sunu candidat, boo paree demal tëddi sa kër nelaw. Ñun ñoo koy dox, ñoo koy wax ba le 23, incha Allah rabbi, ñu yóbbu la ci maire bi, teg la fa. Loolu jàpp naa ne ci politique c'est inédit. Li ma wax nag, cette révolution là moo tabax àdduna. Réew yi fi tabax yëpp, cette révolution là moo ko tabax. Dëkk yi fi tabaxu yëpp, nit ñee dem ba jàpp ni am na lu ñu war a réew mi, ñu ma def sacrifice ñuy def, am solidarité bi ñu war a am pour mën a tabax réew mi. Comme juddoo na Pikine Nord, na ñaan Yàlla suñu borom ñu suuxat ko pour mu jël mu jéggi Pikine Nord, law biir Pikine, jéggi biir Pikine, law ci Sénégal, ndax loolu rek moo mën a defar réew mi.
Mais sa investiture mi ngi am si jamono joo xam ne le président Macky Sall moom moo ni liste communale yi ak départementale yi moom moo koy tànn, xool ku ko doy mu daal di koy samp si gox goxaat yi.
Nangul nañ ko président Macky Sall, mooy tànn ñi ko doy pour mu samp leen. Ñun nag fi ñu toll nii, comme day uti candidat fii daa maire. Li ma wax rek, commune Sénégal bu fa amoon maire, tànn bi day yomb. Kon day bàyyi local yi dem ci législative, xam ne pare na ci local. Président Macky Sall benn soxla rek la am, mooy gagner commune Sénégal yi. Bu benn commune dajaloo na ne ko ñun kii moo ñu doy, kii la ñuy fal, incha Allahu rabbi, le 23 janvier 2022, te mu bokk ci yow, président Macky Sall neen aywa.
Mais say camarades de parti, gis nañ tamit am na si ñoo xamante ni ñu ngi soutenir kii nii, ñu ngi soutenir.
Am nañ ci droit, am nañ ci droit. Li ma wax sànq rek, le maire actuel nee na doon sëy, sëyam tas, mu ñëw sëy si ci ñun, nangul nañ ko ko. Buñ sañoon képp kuy politique ànd président Macky Sall, ndax parti bi mu yokku, ñun d'accord nañ mu yokku. Man ku ma xam-xam ne yàgg naa dox pour mu yokku, dinaa ci mës a wax nag lu leer ci li ma doon dox pour parti bi yokk ci département Pikine. Mais l'actuel maire bu sëy see ci kër ne dama yëlif njaboot gi, loolu mënta ne. Yàlla nag dogal na li ma wax, ba muy sëy si ci kër gi, am na ñu fekkoon seen sëy tas, am na ñeneen ñu fekkoon ñu fay, mu lijjanti leen, indaale leen, ñooñu bu ñëwee mën na leen yilif. Am na jigéen ñu fekk aussi ci kër gi, ñooñu bu ñu ko joxee seen baat mu yilif leen. Mais ñun góoru kër gi, ñu yilifoon kër gi, mënuñoo yilif yaaxee ci loolu mënta ne.
Donc loolu moom.
Baat bi góor ñee koy yor, waaye seetlu bi moo di am na beneen sax wu tegu ci seen ndodd, muy dépense bi ngeen di xëy di joxe bis bi Yàlla.
Waaw, non.
Waxee loolu, caution bi laa.
Waaw, non, caution amul. Ñun Benno Bokk Yaakaar lañu far. Président Macky Sall moom, xam kenn du ne Macky Sall élection de xanaa nag nit mënta xalaat xalaat ba réew mi doy waar doy waar ba Macky Sall du am caution bu mu joxe. Ñun président Macky Sall lañ àndal, Benno Bokk Yaakaar lañ bokk, Benno Bokk Yaakaar la ñuy demee élection. Maire dañ ko bëgg jël te jël teg ko ci loxo président Macky Sall. Ki fi ne tey bu ñu gane seet daa xam ne duma nañ ko ba pare, mënatu la am maire. Lijjanti maire moo ko tax a ñëw. Dofuñu dof bu ñuy jëlee maire du ko jox. Élection yi passé mu delluwaat PDS, mbaa mu dem Pastef, mbaa mu dem feneen. Ñun ñu àndoon ak Macky, non, defar dëkk bi. Daf fi nekk pendant 7 ans def fi dara, ñu war ko fee jëlee pour defar dëkk bi. Moo tax waa dëkk bi jug dajaloo ut candidat ne kaa ñu ànd defar dëkk bi. Candidature bi nag candidature équipe la. Man damay jiite rek, mais équipe bi ko jiite ëpp ma ci xam-xam, ëpp ma ci alal, ëpp ma ci juddu, ëpp ma ci pexe. Waaye dañoo ne faaw kenn jiitu, kaay kaa ñu jiitu. Waaye ñi ne ci ginnaaw équipe bu ñu leen tegoon kenn par kenn ngeen xam leen, di nga xam ne équipe bi waxuma la defar Pikine Nord, mën naa defar Sénégal.
Su Macky tànnee keneen nag?
Su Macky, waaye loolu mënut a ne. Hypothèse, c'est une hypothèse qui n'est pas possible. Macky candidat lay tànn fii, daa maire te gagné rek moo ko tax a jug, mais dina fi bàyyi maire du ci candidat.